Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet, ñu ngi leen di ziar, di leen wàcce seen manazila. Fa tabaarakallahu, Alxaaji Jibril, ñu ngi leen di présenté Alxaaji Jibril Ka, ñu gën koo xam si xaasatul xaas. Kenn dootu ko présenté si Sénégal ak bitim réew. Macha Allah, fa tabaarakallahu, Alxaaji Jibril di sëtu Sëriñ Mansour Sy, borom daara ji, di borom xam-xam bu mag, di borom xam-xam la asraar, ñu gën koo xam si ñaan si Alquran ak turu Yàlla. Fa tabaarakallahu, Alxaaji Jibril, ñu bàyyi la askan bi nga nuyoog ñoom.
Wa al aba wal ummahat, ayuha al mustami'una al kiram, nuqayyikum bi tahiyati al islam wa aqulu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp, di si jiital kilifa diine yi, di Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem xulafaaw yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi Sénégal. Di nuyu tamit kilifa aada yëpp, di leen nuyu tamit yéen bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen wàccal seeni manazil, di leen wax bismillah.
Macha Allah, di sëtu borom leer, sa maam kenn dootu ko présenté fii si Sénégal. Te nee nañ olof nee na la sa maam sëtu koy jël. Ñu bëggoon na nga, Xaaji Jibril, nga baaxee sénégalais yi sa xam-xam. Macha Allah, xam naa ni kenn dootu la présenté, ñu bari xam nañ la, waaye nga gën a leeral bu baax a baax sénégalais yow yaay kan ak si lan ngay liggéey, macha Allah.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di dolli di wax Sénégal jàmm doo ko fa xaj, ndax xam-xam mënul jëriñ tànk jàmm amul, ndax asalaamu la diina wax. Di wax xam-xam nag jagle la bi nga xamante ni tey Yàlla moo koy def si doomu aadama, ndax boo demee sa Alquran, wa ma utiitum min al ilmi illa qalilan, Yàlla nee na doomu aadama li ma ko jox sa xam-xam lu néew la. Kon ñun suñu xam-xam bi ñu yor dañ siy jaamu Yàlla, di si sant Yàlla bu baax, di si dimbali tamit doomu aadama yi, di ñaan Yàlla tamit lépp lañ siy def rek Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ak tamit ki nga xamante ni am na aajo tamit bi nga xamante ni dëppoo na ak xam-xam bu ñu yor, ndax ñun Alquran la ñuy liggéey, donte ka sunguf tamit dañ ko liggéey, ndax loolu lépp si xeetu xam-xam la bokk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon utlubul ilm walaw bi Siin. Xam-xam maanaam donte ka sax siin la sax, dem leen wuti jikko. Waaye ñun lépp liy fànnu xam-xam si ilmul lasraar, Yàlla dimbali nañu, même bu ñu peegul lépp, amaana lépp li si waaye liggéey ñun yor nañ ko, ndax dañoo doon lu si ñuy maam, dañoo jàngi, dañoo wuti tamit. Wax dëgg Yàlla, Yàlla boole ñoo mag yu baax. Suñ maam mbayka Tiwaawan, duñ tudd Tiwaawan te tudduñu ko, ndax suñ Babacar moo ko yar, tuddee ko taawam, doomam doon na ko Ibrahima kam muy sam pap. Wax dëgg Yàlla, ñëpp xam ko si xam-xam mii maa Ibrahima, lu mu si deful amul. Waaye lépp rek damay dellu si li ma waxoon sànq, wa maa utiitu min al-ilm. Ndax Yàlla boo xoolee bopp aaya ba sax maa ngay wax wa yasalunaka ani ruuxi qul ruux min amri rabbi. Kon doomu aadama maanaam mënoo jet lu la nga am xam-xam, mënul nekk. Ak mboolem xam-xam bu munti doon tamit, bu ko xeebal kenn, bu ko xeebal kenn. Kon ñun ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax si fànnu xam-xam yépp di wàllu lasraar. Yàlla dimbal nañ bu baax a baax, peeg nañ si li nga xamante ni ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Incha Allahu rabbi, xam naa si kanam daañu ci gën a wax bu baax, incha Allah.
Tabaarakallahu, Xaaji Jibril, macha Allah, kaddu yi rafet na, askan wi dégg nañu la. Fa tabaarakallahu, macha Allah, Xaaji Jibril, ki nga xam ne tey dafa am aajo pour tey jii, ndax bu ñëwee di nga ko mën a dimbali. Tey gis nga ku jamono jii ku ne xam ne sëy yëngu na. Ki nga xam ne tamit, macha Allah, dafa nekk nga xam ne jigéen la tollu si sëy, war a sëy, ndax bu ñëwee di nga ko dimbali, macha Allah, Xaaji Jibril?
Waa, alhamdulilah, macha Allah, dégg naa kàddu yi bu baax a baax. Fa tabar fakal la, ndax li nga wax am na solo. Jamono yi ñu toll dafa nekk jamono bi nga xamante ni lu may wax toujours rek, man ñu nit mun na yor ay milliards, aajam du faj, ndax dañoo bàyyi li nga xamante ni moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon.
Bàyyi tamit li nga xamante ni moom mooy waxu Yàlla subhanahu wa taala. Ndax Alquran ala taaqubi siniin la. Chaque at bu ñëw Alquran da siy wax. Chaque at bu ñëw lu bees bi si nekk Alquran wax na ko. Chaque at bu ñëw la nga xamante ni tey war na say xew, Alquran programme na ko lépp ba teg. Ba si xew-xew yi jamono yi ngay gis yëpp tey Alquran wax na si. Te suñu mag ñi baax ñi tamit si Alquran tamit lañ defoon seen repère. Li nga xamante ni tey ñoom seen aajo yëpp du alal la ñuy yoroon, wala dañoo yoroon ay kër, du dara lu dul xam-xam dong ak Alquran. Kon Alquran nu ma ko mën a tuddee, lu mu munta faj amul, munta faj moom Alquran amul. Ba si cancer yi ngay gis Alquran da ngay faj. Ba si mboolem feebar yi nga xamante ni tey médecin yi ñu ngi koy xool hôpital duñ ko gis, tey Alquran da ngay faj. Te man loolu lu ma wóor la, lu ma wóor la. Sa tamit lu si ëpp tamit testé naa ko, waaye alhamdulilah, ndax mboolem aajo man jàpp naa ne bu waay andi rek incha allahu rabbi Alquran mën na ci dara. Bu fekkee nag lu ñu war a boole sunguf tamit dañ ko boole sunguf, waaye lu ma si gën a wóor daal mooy Alquran ji. Waaye am na li nga xamante ni tamit boo ñëwee ñun ñu lay liggéeyee leer nañu lii day ànd sunguf, leer nañu li ñuy liggéey tamit il faut tamit nga jël ismullahi azam liggéey ko si biir mu doog am nangu. Ndax am na yenn yi nga xamante ni faw nga utiliser anul xawaatim,